Balak maaram ay sak Sadio Maam Jaara mu som ci Poroxaan. Maam Bamba demoon géej bato bay daw der ba topp ca dem dem dem. Balak maaram bàyyi sëñ Seebu Mbàkke sama sëriñ beek balak maaram ay sak Sadio Maam Jaara bu somi ci Poroxaan. Sabab lu leen ci soxna Maam Jaara bu somi ci Poroxaan, lu tax kookoonu may lu tax nu samp daaray Mbàkke. Buri déglu leen tey laay way daam delloo ci way Maam Cheikh Ibrahima Fall mi taali daaraam. Su ma sañoon sama waxtaan du weesu Tuuba Mbàkke. E bato bay daw leer ba topp ca dem dem leer ga topp ca dem. Yee naa la jalaala naa la jamaala Seex Bamba way naa la rabul samaaye. Waaw abdil fitoori abdil ximaari Seex Bamba way naa la rabul samaaye. Naa la jamaala Seex Bamba way naa la rabul samaaye.
1992, Xasawaali Asamaan, Doudou Ndiaye Meng, naa la jàllaala. Way wi classique la, dafa ci am ay titres yoo xamante ni bu defoon 30 ans wala 50 ans du màgget. Voilà, c'est des chansons qui n'ont pas de rythme. Te loolee li koy firnde mooy ba léegi 2022 boo ko dégloo kontaan. Loolu itam mooy firnde ni Sénégal la ngeek ay ndaanaanam ba tey. Youssou Ndour, Doudou Ndiaye Meng, Thione Seck, waykat yu mag yi nga xam ne yàgg nañ ñu bégal. Yenn saa yi sax jamono dox ba nga xaw jaaxle ci musique ak ni mu demee, mais heureusement ba ñu mel ni ñoom ñu ngi fii di continuer du ñu bégal. Tey nag Doudou Ndiaye Mbengue defal ñu honneur ñëw seet si ñu tey ci Midi Plus bi, ci événement bu mag boo xam ne mu ngi koy préparé. Waaye ñu waxtaan itam ci projet yi nga xamante ni daanaka entamé na ko. Laataa ñuy tàmbali waxtaan bi, ñu fàttaliwaat leen ni ñu ngi ba tey ci séddale ndimbalu tabaski yi, xaru tabaski ak enveloppe, xar wala xaalis. Donc mën ngeen a tàmbaliwaat di woote ci numéro de téléphone yi nga xamee ni ñu ngi affiché wu ci suuf écran bi. Sànq rek jot nañoo jël quelques téléspectateurs, ñii 100 000, ñii 150 000, 200 000 itam mën na doon ndimbal, parce que tabaski c'est dans 3 jours. Donc ci 3 fan yi il faut ngeen profité ci bu baax, dàq seen wërsëg ci Teranga Sénégal. Ma may leen juste quelques minutes laataa ñuy tàmbali waxtaan bi ak Doudou Ndiaye Mbengue ci diggu bëccëg gi léegi ci Télévision Futurs Médias. Profité waale ci pendant que ngeen di composé di dugg. Gërëm rédaction bu Télévision Futurs Médias, Fatou Kiné Dem moo ñu présenté journal wolof bi. Daañu àndaat ak ñoom xam naa ci ngoon gi ci ñaari journaux, bu wolof ak it bu français, 20 heures bi. Ce sera pour tout à l'heure. Sinon information yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn. Donc laataa ñuy waxtaan ak Doudou Ndiaye Mbengue, ndimbal yi moom ala kulli il faut ñu joxe ko. Donc ma may leen quelques minutes. 88 628 22 22. Kat moo bëgg ñu may ko xaru tabaski, wala kat moo bëgg ci enveloppe yi ñuy séddale 150 000 ba 500 000? Voilà, carte baa ngi noonu déjà ci écran bi. Région bu ngeen tànn rek, lu ngeen fa fekk ci teranga, dañu leen koy yónnee directement ci seen calpe Orange Money. Allo, ñu xaarandi leen. Voilà, gaaw leen ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Di ndokkeel Tické Ndiaye ca France. Tické, xanaa tey jàngi woo? Yëg nga ni Tické mu ngi école, day jàng de.
Ah bon?
Am na maîtresse, am na classe, am na ñu mu bokkal classe. Waaye Tické day jàng français de.
Ah, c'est bien.
Mu ngi dem école. Xam naa tey Tické jàngiwul. Tické, ñu ngi lay nuyu di ndokkeel sëñ bi bu baax. Moom it mu ngi ànd ak ñun di seetaan Télévision Futurs Médias. Donc laataa ñu tàmbali waxtaan bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05, 88 676 06 06.
Allo.
Allo.
Kookan la?
Fatou Mbengue. Baye Cheikh, ça va?
Fat Mbeng, na nga def?
Maa ngi fi.
Waay Mbeng waay.
Diallo Jéeri.
Fat Mbeng, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi wootee Pekes.
Yaa ngi wootee Pekes.
Waaw.
Naka waa Pekes?
Ñu ngi fi.
Nu ngeen def ak tàngoor week waajtaayu tabaski bi?
Ñu ngi nii rek kañ di doy waar rek.
Waaw, moom kay doy na waar. Mbaa Pekes am na xar?
Ah, seer rek.
Waa, xar am na, mais dégg naa dafa seer de.
Waaw, dafa seer de moom.
Sànq rek maa ngi koy wone ci reportage bi, léegi lépp a seer.
Waaw.
Soble seer, dégg naa léegi dafa yokku.
Waaw, loolu lépp a yokk kay moom.
Kilo yàpp yokku.
Doy na waar kay.
Fi mu ne kay am na ñoo xamante ni sax góomañ dinañu rey xar jour tabaski.
Ah, waaye Yàlla da lay defar sutura nga dëkk ak ñoo xamante ni boo amul loo jullee sax ñu dimbali la.
Dëgg la, Yàlla bëri na sutura.
Waaw, ñu ci mel ne TFM.
Wallaay, lu ci mel ni TFM, wallaay wallaay wallaay.
Ñu leen di ñaanal jàmm rek ak xéwal.
Amin Mbeng, dama lay bàyyi nga tànn, dama lay won carte bi.
Waaw.
Moom ngay gis ni. Région boo ci tànn rek, loo fa fekk, bu dee xaru tabaski.
Waaw.
Yaa ko moom.
Waaw.
Bu dee xaalis la, ma yónnee la ko léegi ci sa kalpe Orange Money. Mbaa am nga Orange Money?
Waaw.
Voilà, léegi nag balaa ngay tànn, damay wax ak ñeneen ñi topp ci yow.
Waaw.
Ni jarul ñuy couper ndax damay enchaîner. Ku boo raccroché ma jël keneen. Donc bu ngeen raccroché, mën na am ñi ngeen jiitu woon jiitu leen. Donc continuez d'appeler pendant que may wax ak Soxna Fat Mbeng ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Donc Fat Mbeng, balaa may jël ñu topp ci yow, ban région ngay tànn ci carte bi nii?
Waaw, tey maa jël ñu koy waxee Ndar, bu fekkee kenn jëlal ko Saint-Louis.
Ndar, waa kenn jëlagul Ndar de, defe naa jël nañu Saint, non non non, Dakar la ñu jël sànq, fekk fa 150 000. Donc Saint-Louis la ñuy bàyyi mademoiselle Cadeau génneel la ko ci carte bi. Ayca Fat Mbeng, buy coupé may jël ki ci topp. Xaru tabaski wala enveloppe bu duun boo xamante ni mën ngeen ci préparer seen tabaski.
Waaw, na ñëpp woote rek bu soobee Yàlla.
Moo gën a rafet nag, yaa wax wax ji nag. Fat Mbeng, Yaa wax wax ji, ku ne dàq sa wërsëg.
nekk di nga dugg. Waaw.
Voilà, donc région de Saint-Louis mu ngi noonu, mademoiselle Cadeau génneel na la ko ci carte bi. Boo noppee rek ma décompteel la.
Moom Mbeng la sant.
Waaw, pare naa, yow rek laay xaar.
Ah, sant wi neex na.
Ba pare Fat Mbeng nga sant Mbeng, Doudou Ndiaye Mbeng toog ci plateau bi.
Toog ci plateau bi, gis nga rek.
Mbengeen yi moom noo ko yor.
Waaw.
Damaa dere moo ma porté chance nag.
Yàlla na la porter chance Doudou Ndiaye Mbeng. Déjà mënoon na yam ci woyal la rek, waaye daf lay porter chance nga am enveloppe bu duun, incha Allah.
Ah, loolu de moom xéewale na moom.
Jeex na Fat Mbeng, xaaral ma.
Baye Cheikh, koor ga dama laa woo ba sonn.
Wallaay, waaye jot nga ma après koor.
Waaw, tey de moom jot naa la moom.
Mbeng Mboor. Ayca, ñu décompter la région de Saint-Louis. Allez, on décompte, mademoiselle Cadeau. 5, 4, 3, 2. Fat Mbeng, 100 000 moo nekkoon ci région de Saint-Louis, 20 000.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay.
20 000 daal moom laa lay yónnee léegi nii ci sa kalpe Orange Money foofu ca Pekes.
Jërëjëf.
Ayca, ne quitte pas, ñu yónnee la ko léegi.
Sooba Yàlla, Yàlla leen Yàlla defal jàmm te yokk xéewal gi.
Allahumma amin Mbeng, allahumma amin Mbeng. Allahumma amin Mbeng. 20 000 daal léegi moom lañ lay yónnee ci sa kalpe Orange Money. Vérifier.
Waaw, maa ngi vérifié nii.
Waaw, vérifier, mën nga def téléphone bi main libre comme ça nga vérifier xool ndax yegsi na.
Waaw.
Ñëw na.
Maa ngi xool nii.
Waaw, normalement message bi jóge na fii Almadi ñëw foofu Pekes ci sa téléphone portable, muy 100 000 yoo dimbali ko ci tabaski bi.
Ñëw na baay.
Très bien, yaa ko moom, 100 000.
Merci.
Jërëjëf Mbeng.
Ok.
Kontaan nañu Fat Mbeng.
Bëgg maa ngi maa gën a bëgg, Yàlla na Yàlla defal jàmm bëgg faalu.
Amin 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 Mbeng, amin Mbeng.
Amin.
Jërëjëf Mbeng. Mu ngoog, ñu jël bi ci topp wala téléspectateur bi ci topp. Tabaski moom yegsi na ba pare de, dans 3 jours ñu julli incha Allah.
Lii am na solo de.
Yegsi na de.
Waaw, lii am Waaw, non, mais li ngeen def ni am na solo trop.
ba pare jamono neexul. Waaw, ay ndimbal la rek, mënuñoo jox ñëpp, mais dañuy jéem rek.
Mais barke alxuraanul karim, li ngeen def sax xamu leen ko.
Wallahi wallahi.
Am na ci ay borom kër yoo xamee ni boo leen fi leen di jëlee sax xamu leen ko.
Man dañ may rang fii, xam nga li gën a metti mooy ñaan.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ñaan dafa metti.
Dafa metti, bul la joxee nga rus, bul la joxul nga rus.
Wallahi.
Donc lii
Imagine nga doon ab gor ñëw taxaw ci buntu télé wala ci buntu bërëbu liggéeyukaay di xaar nit, damaa bëggoon nga dimbali ma. Xamuloo ndax kooku yor na wala yorul.
Billaahi.
Yenn saa yi di nga gis nit ki, yenn saa yi doo ko gis.
Pape Cheikh, boo demee sama kër yaay nii.
Wallahi day fees del.
Ñi ma fay xaar xamu nu mu toll.
Metti na.
Barke alxuraan.
Metti na.
Mais kenn mënu.
Waaye loolu at bu jot danga koy def, Dudu.
Mais sant Sant Yàlla rek.
Yàgg nga ko def.
Jàllo jëri
di. Te yenn saa yi itam ñi ñi yaakaar sax ñoom itam day metti ci ñoom.
Day metti ci ñoom.
Boo melee ni man, boo mënul wax déet, foo Wallaay mënoon.
Xam nga mënoon nëbbutu. Te man sama kër yaay, sama yaay xam nga muy togg chaque jour nii 9 kilos.
Wallaahi lu yàgg la.
Barke Xaadimu Rasul. Non, bu dee événement nii. Bu dul événement, 5 kilos.
Loolu nag dama ko seetlu ci kër géwél.
Mais sa
Li ma ni bërki démb, lu fi baax géwél. Léegi géwél yeey dimbaliwaate, géwél yee teralaate, géwél yee borom diplôme yi, géwél yi ñooy borom teranga yi. Kër géwél boo dem, bu dee juróomi nit a fa dëkk, dinañu sóor añ boo xamante ni daanaka 200 personnes mën nañ cee lekk.
Mais Pape Cheikh.
Yenn saa yi nga dem kër géer fekk ñu togg ab coppoto cokoto potu ceebu liibar boo xamante ni te naan ay géer lañu. Waaye kër géwél boo dem, mbana ay mbana mbanay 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 ceeb di ko dimbalee waa koñ bi.
Ba pare ba Pare boole ci loo ci xamul, sama yaay chaque 2 jours, xam nga sama yaay du lekk jën bu ñuul.
Lii maa ci teg sama bët.
Dina jënd lu mu bon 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 jën 50 000.
Billaahi, te jën dafa cher.
Barke Alxuraan.
Jën bu baax jarul jën.
Si nga léegi bi may ñëw léegi, sama jabar Fatou Touré. Ak laa bëgg sax.
Fatou Touré.
Mi ngi lay seetaan, dafa la bëgg lool. Mais nee na ma nuyul ma Pape Cheikh.
Ndeysaan.
Mi ngi lay nuyu di la ziar. Léegi bi may ñëw léegi mook Marème, maa ngi leen wax waaye yéen, est-ce que dinaa fi mën a añee? Ni ma demal rek, ni boo ñëwee ni ngi lay may añ.
Dañ lay may añ kay.
Ma leen waa, mais bu fekkee da ngeen may may te nit ñi suuru nu leen def, ñun ma demal te ñëw rek. Tey 9 lan def.
Wallaay.
Démb 7 la woon, tey 9.
Tey 9.
Bu subaa Wala 12.
10.
Sama yaay daal, yàlla na yàlla guddal fan.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Barke Seexul.
Moo tax ci biir waxtaan bi daal dama ciy profité joxe enveloppe yu bëri. Bu ko defee ñu bëri mën a dimbaliku ci yi ñuy séddale. Donc ñu jëlaat yeneen i téléspectateur laataa ñuy tàmbali waxtaan beeg Doudou Ndiaye Mbengue. Doudou Ndiaye Mbengue nag di préparer guddi gu mag. Ñu fas yéene ci sargal Adjot Marème Faye Sall, première dame, nit ku baax ki, le 16 juillet ca Théâtre national Daniel Sorano. Doudou Ndiaye Mbengue ak Sorano nag histoire bu yàgg la. Yenn saa yi ñu gis ko ne ko mais Doudou, Grand Théâtre nag, esplanade bi nag, arena, waaye dafa am mbóot moo xamante ni moo nekk biir Théâtre national Daniel Sorano. Loolu xam naa dinañ ci waxtaan tuuti.
Incha Allah.
Sa diggante ak Théâtre national Daniel Sorano. Guddi gi nag guddi gu mag la, le 16 juillet incha Allah ñu koy préparé. En attendant ñu jëlaat beneen téléspectateur, di ndokkeel bu baax waa kër Ajot Majoojo ñing, barki démb rek lañ koy fàttaliku.
Ndeysaan.
Yaayu Adja Touré.
Oh, Adja sama jigéen.
Adja léegi la lay ñaanal ndam.
Sama jigéen, sama xarit.
Yàlla na am ndam. Yàlla na am ndam.
Sama jigéen la.
Léegi loolu la may.
Démb rek maa ngi ci maa ngi village artisanal.
Wallaay wallaay.
Ci Moustapha Ñing.
Moustapha Ñing.
Càmmiñam la.
Waaw.
Moustapha mi ngi lay nuyu.
Moustapha ku baax la.
Nee na ma duudu man ko naa minima dama bëgg saag bi nga yóbbul ma ko Pape Cheikh. Billaahi Wallaahi.
Rawal. Rawal rawal.
Man ko xam la laa bëgg. Da bëgg andi ko sa bopp.
Wallaahi.
Parce que Pape Cheikh nit la koo xamee ni suma rakk la, suma xarit.
Wallaahi lu yàgg la.
Te Moustapha Ñing, Adja mi nga tudd yi sax moo andiwaat sama loolu.
Wallaahi.
Démb rek la Moustapha Ñing di la tudd.
Wallaahi.
Maag moom ak sama doom jee Mohamed Mbeng ak Ngalgu nu lay tudd ak Chérif Dieng ci biir place am.
Man bi ma lay bëgg boobu kii nga doon woy e Moussa Sabali yaa uyo.
E Moussa Sasa Bali.
Kenn musul gis loolu. E Moussa Sabali yaa uyo. E wulo
ye naatawul yaa Sabali yaa wulo. Wallaahi.
Loolu neex.
Boobu maa ngi ca tubaab ya.
Ci tubaab ma kër tubaab laa dem Hollande.
Wallaahi.
Fu sori dem dëkk bi ma dem nu mu tudd waaye naay kerek.
Waaw.
Seeti samay xaritu tubaab. Xam nga Hollande am naa fa turandoo tubaab. Ab tubaab ba tudd juddu daal ñu tuddee ma ko. Ma dem kër Pape Cheikh mu ndaw.
Macha Allah.
Seeti sama turandoo bi toog dégg tubaab bi teg e Moussa Sabalia. E Moussa Sabalia pare di ko woy nag.
Ci internet bi
Ma ne leen yéen ko woy lii, ñu ne ma Doudou Ndiaye Mbengue.
Wallaahi.
Ndekete ñoom bi ñu nekkee xale ba tey.
Waaw.
Al bande boobu moo leen bercé.
Waaw, xam nga dafa nekk genre morceau boo xamee ni morceau da Waaw, morceau jàmm la.
Cosaan la. Waaw.
Parce que maa ngi naan e Moussa Sasa Bali ya wulo e wulo yee naata wul ya sa bali ya wulo. Waaw, donc yow Moussa Sa na nga ñaan jàmm ci réew mi. Xam nga Waaw, mooy temps yi Casamance.
Mooy la bu méngoog jamono sax. Waaw.
Affaire bi grave lool, dee yi bari.
Waaw, Pape Samba nee na mu ngi koy wër, woy wi nekkul YouTube, nekkut am. Da ngay dem Fnac France pour am ko. Lu leer laa la wax de. Dafa may artistes yoo xamante ni fii Sénégal xam nañ leen sax, mais xam seen valeur yenn saa yi day des. Boo ko bëggee da ngay dem ci dëkk tubaab yi fa ñuy jaayee seen bande yi Fnac. Foofoo am bande boobu noonu. Ci bande boobu sax la caat nekkoon, caatoo caat.
Caato caat.
Caatoo caat moom defe naa siiw na moom, boo ko tegee ci suuf noonu muy ràmb, mu koy ràmbal ndànk rek, loolu itam dina neex.
Ci la nekkoon.
Naa booli naata.
La mu penda ci la nekkoon.
La mu penda
Donc CD boobu yu Pape Cheikh.
Loolu dootul amati.
Da nga ko jaay Waaw, da nga ko jaay international.
CD boobu disque d'or la sax. International.
Dama ci liggéey ak benn tubaab bu ñuy wax Marco Cimino.
Marco Cimino.
Waaw, moom mu ngi Italie, donc dafa ma gis rek, bëgg ma ak ñoom Mbaye Seck.
Woy amatul.
Ni ma daal, il faut que yow daal nu def CD. Nu def ko far Yàlla def muy caato caat mu nekk international.
Wallaay, caatoo caat, Pape Samba da koy def.
Et Moussa Sassa Bali Yawulo. Bu ma commencé di jouer concert foofu.
Tubaab yëpp jóg.
Te mais Pape Cheikh, mënu ma la wax, xam nga ñun mooy li ngay wax rek. Yàlla daal baax na.
Yàlla baax na kay.
Yàlla baax na, mais doy na waar.
Ñaata atu carrière? Ëpp na 40 ans.
77 boobu maa ngi am 14 ans.
Bi nga amee 14 ans.
Bi ma amee 14 ans.
1977 ba 2022, macha Allah.
Waaw, boobu maa ngi am 14 at. Ci orchestre bu ñuy wax Takarnaase.
Takarnaase.
Ousin Ndiaye mi moo doon seen chef d'orchestre. Boobu ñetti morceau laa fa amoon. Dama laa Aïda Penda mooy caat bi ma reprendre.
Caatoo caat, waaw.
Aïda Penda Ndongo bi Pape Diouf reprendre.
Aïda Penda Ndongo.
Sey Kontar. Oui, donc ci laa ko wayaat caato caat en 80.
92, waaw.
Xoolal loolu te Yàlla lim ci def.
Wallaahi.
Ba tey ñu bëri tey ji déglu ko traditionnellement nii rek moo leen ci intéressé, parce que dafa am beneen affection bu ñu def ci ñoom. Marco moo ci joué napp clavier.
Bi ngay am 14 ans, nekk xale, nekk doomi géwél dëgg la, lu taxoon nga dugg ci ay way?
Dama ko nàmp. Xam nga man maa ngi Ndeye Mari Ndiaye Gawlo ak sama nijaay Ablaye Ndiaye rek moo doon woy sunu famille.
Amady Takko ma Ndiaye.
Yàlla na xippee àjjana.
Allahumma amin. Ak a fee xajoon.
Sama maam bi jur sama yaay, nu ko wax Maysa Ndiaye Gawlo, moo njëkk a way rajo Sénégal. Boobu rajo Sénégal rek am. Sama maam ñu ni ku amul gàllaaj boo wayee da ngay faatu.
Seen national boobu tan.
Moom rek am.
Mag ñi ñeme wuñu woon sax.
Boobu juddooguma, sama ndeyee ma ko nettali, sama yaay mi ngi lay seetaan. Mi ni ma waaye sama maam dafa amoon fit. Dund na 79 ans soog a faatu. Te bi muy way way woowu man juddooguma. Mooy Mam Pende Ndiaye waale way wala waale wal boobu Ablaye Naar Samb daan teg. Donc man dama judd ci way, dama judd ci tëgg sabar. Sam papa ba géwél la, baayam mooy Alaaji Yugo Faali Mbeng bu Tiwaawan. Mu ëlbët ko tuddee ma Dunjaay Kumba Roos. Donc man ni may woyee Pape, noonu lay tëggee sabar. Caatu caat bi man maa ko tëgg.
Yaa ko tëgg de.
Waaw, man ak Mor Ngom maa tëgg cóol.
Mor Ngom ak a mën a woy.
Wallaahi sa Mor Ngom Dafa feebar.
moom mu ngi fi, sama xarita. Dafa feebar.
Pape dafa AVC.
Moo mën a woy.
Billaahi.
Moom itam dégg naa ci bande bi am na benn woy bu mu ci woy. Bu leen di am na woy.
Waaw.
Maa bëgg woy.
Jabar ji yow da nga xam woy.
Wallaahi.
Xam nga Pape, yow, macha Allah, xam nga lan mooy sa doole? Da ngay waxtaan ak mag ñi. Yow maanaam li ngay teg sax moo la mag. Yow da nga am benn kii boo xamee ne barke Muhammad.
Géwél la, doom déggu géwél la.
Boo toogee man leen xam ngeen lan moo tax mu mën ñii. Am na benn boy ndeysaan. Xale bu la bëgg sa benn boy DJ. Bu ma fekk Sorano temps yii passé. Sa benn boy doon fa def soirée, invité ma. Mu ñëw min ma: "Grand, man DJ laa, mais dama bëgg nga ñaanal ma ndax ma mel ni ñoom Pape Cheikh Diallo." Man ko bu nga Pape Cheikh. Xam nga lan moo tax mel ni moom jafe? Pape Cheikh day waxtaan ak mag ñi. Day seeti ku mel ni El Hadji Mansour Mbaye. Pape Cheikh day seeti ku mel ni Xaar Mbay ma jaaga. Day seeti ku mel ni Kiné la Mam Bamba. Pape Cheikh xeebul kenn. Ma ne ko ba pare nag tubaar fakal la musique bi ngeen doon xeeb lool di ko gas di suul. Moom la suul li muy traditionnel.
Traditionnel bi, waaw.
C'est très important.
Mooy suñu démb en fait, ci la ñuy tànk naan loolu. Defe naa nit ñi war nañ koo xam. Te yow it saa yoo defee traditionnel mu neex, boo defee moderne mu neex, boo defee tradi moderne mu neex. Barki démb ci soirée ñoom Cuuc Diop bi. Def nga fa live bu neex. Lu mel noonu nag nga nar incha Allah ca Théâtre national Daniel Sorano. Mais lan moo tax Sorano, Doudou Ndiaye Mbengue?
Waaw, Sorano sam papa fa nekkoon. Alaaji Balnar Mbeng. Sam papa, jour bi ma njëkkee sama anniversaire cosaan boobu, Emmanuel Cabrita mi ngi dund. Bi ma pare anniversaire ba, mu ne ma: "Du Njaay, sa anniversaire de ko def Sorano, ndax Sorano lay liggéeyee ba retraité."
Te ndigal la woon.
Ci xoolal minima billaahi barke Sidi Aboubacar Sy.
Rawal.
Boo ko fa defee, loo fa def mu barkeel. Barki démb ndeysaan, directeur Grand Théâtre dafa am danoo daje maa ngi moom ci Mimi Touré bu ñuy def benn Investiture bi ca fale siège ba.
Investiture.
Mais Doudou, pourquoi doo ñëw Grand Théâtre? Nga am droit Grand Théâtre. Maa ngi profité sax di remercier aussi, di gërëm ministre de la culture ak.
Directeur Sorano. Kundul.
Kundul.
Dan ma woo ni ma duudu ma ni ma yow mënoo soxla Sorano, da nga ko doon tëj de. Bu ma paree joué ba pare le 16.
Ñu tëj ko.
Le 17 lañ koy tëj. Mais le 15 la waroon tëj. Man ko nag damay delloo, damay defal sargal première dame, te bëgg ma ko defee fenn ndax sama papa fii rek la ma sa bëgg. Te Sorano la ma fay sentir, papa.
Salle bu mythique la.
Chaleur bi may sentir Sorano, du ma ko sentir fenn, du ma ko nëbb.
Salle bu mythique.
Tey jii bu ma leeroon ni tey jii du Njaay Mbeng bu demee stade Wembley feesal ko. Barke alxuraan, Sorano lay tëgg.
Sorano daf lay gënal.
Donc Parce que way jur wa fa nekkoon ñaanal ma fa, sama papa moom la ñuy wane nii, xool ko pap.
Ndeysaan.
Mi ngi nii, Alaaji Balnar Mbeng.
Ndeysaan.
Xoolal lii may joué Sorano, mu ñëw toog ak man, toog ak directeur, toog ak sama yaay. Jour bi ma mujjee joué Sorano, sama papa toogul. Jour boobu wéet naa loolu, pap.
Wallaay, da ngay wéet.
Parce que xam nga pendant na ni dañuy seconder seen doom, jàppale leen, soutenir leen, Taxaw sa wet, di la maam diw, maam diw, maam diw.
Taxaw sa wet.
Sam papa loolu la daan def. Xool ko ni mag mu toll nii nga toog Sorano ba 5 heures du matin ak sa njaboot, ñaanal ko ba guddi gi réussir. Mu ne ma nag tant que yaa ngi koy def Sorano, loo ci bëgg di nga ko am. Loolu moo tax pap man Sorano rek, Sorano rek di ci woo nag àdduna.
Nga tànn datu 16 bi.
Le 16 juillet.
Lan moo tax le 16 juillet?
Waaw, le 16 dafa tombé ñuy dem ci législatif yi. Te ku ne xam na ni aussi man.
Jigadi woo Macky Sall.
Waaw, polo damay.
Keroog du ma fàtte mukk bi ñu annoncé résultat yi ba woy wa jolle, Sénégal jóg leen taxaw. Macky am na ndam.
Barke borom Tuubaa.
Kenn dootu ko fàtte.
Déedéet, déedéet gàll.
Jigadi woo ko.
Déedéet.
Waaw, donc le 16 bi.
Le 16 bii, ma taamu ci ni dama ci delloo njukkal première dame, yaayu doxandéem yi, muy Marième Faye Sall. Daa di dem ak waa village artisanal, ñu defal ma, Pape, sac boo xamee ni kees, valise boo xamee ni ñoom noo ko liggéey en cuir ci seen loxo.
Wala sànq rek lay présenté ay artisan cuir yi ñuy liggéey.
Mais Pape
Waa Maraz.
Mais Pape, Moustapha Ñing démb la ma recevoir foofu. Waa village yi def nañ ci sac, ci biir sac kii bi def nañ ci statue, def nañ ci lépp lu ñuy liggéey ci loxo. Moom lañ fas yéene décorer première dame.
Première dame, incha Allah.
Ñu ni ma ni leen waaye yéen loolu moo tax ngeen def ni ñu ni ñun dañu bëggoon a am occasion pour décorer première dame.
Mais wane seen liggéey am.
Pour wane suñu liggéey, wane suñu doole. Far yow nga maye nu opportunité boobu. Moo tax Pape ma taamu le 16. Ci kàttanu Yàlla, xam naa ni dimanche lay ubbi. Mais le 16 ci kàttanu Yàlla laa fas yéene jàkkaarloo ak première dame Sorano. Delloo ko njukkal, wan ni sama digganteeg moom dara nekku ci, sama digganteeg boroom këram dara nekku ci, lu dul ànd ak ñoom rek début ba jusqu'à la fin. Ndax ñun ay gawlo la nu, Pape. Ñun mu neex nu toog, mu naqari nu toog. Ba keroog nag ñuy gis leneen.
Fidélité ak loyauté.
Waaw, loolu
Lan moo tax nga fidèle, nga fidèle, nga fidèle ci président Macky Sall?
Waaw Pape, xam nga man Pape, man fidèle bi ma fidèle ci sama diggante ak moom, demoon noonu sax ba nit ñi naan sama papa du Njaay Mbeng dafay xaru. Man Ablaye Wade bi mu desee 6 mois la ma woo. Bi avant Macky Sall di nekk président. Jour boobu maag Macky Sall nu añandoo ceebu jën bu weex këram.
Kon da ngeen yàgg avant même muy nekk président.
Avant way naa ko 3 at 3 weer mu soog a nekk président de la République. Nee naa Sénégal jóg leen yëngu.
Macky am na ndam.
Macky am na ndam, ni ma kii dafa dof. Mais président am na benn jour mu laaj ma ko, mais Diop du Njaay, yow bi ngay way lii lan moo la inspiré? Man ko Yàlla. Mu ni est-ce que da nga xam man xaw moon dara, damaa way rek Yàlla ni waaw. Mais Pape, keroog bi ma Ablaye Wade wooyee daf ni ma ñëwal, dinaa la may kër, dinaa la may oto, dinaa la may xaalis.
May sa mi ci ngay moo ko mën nag.
Kenn du moom. Ma dem ci Abdou Aziz Tall. Boobu mooy DG LONASE. Sama grand la, sama xarit.
Nit ku baax.
Man ko ah DG, man de dama am problème.
Wallaay.
Mais problème mu lan?
Jar na jaaxle de.
Ah, Ablaye Wade dama ma woo.
Ànd ak Macky Sall met Ablaye Wade.
Sama yaay bi ma jur nee na ma demal.
Ndi ko coro.
Barke borom Touba. Ma Ablaye Wade woo la demoo. Man ko yaay mënumaa dem. Dama bëgg waxtaan ak président ba pare. Boobu xam man Macky Sall président rek daa ko ma sa wax. Lu ma wax ma def. Lu baax na. Bi ma waa ji wooyee man ko mënuma dem palais. Seetal feneen fu mu mën a tase nu waxtaan. Waa ji bi muy ñëw cartable la àndaale. Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Rawal.
Bés boobu dan maa coupé courant. 84 000 yu ma mënta fay. Xam ne gawlo moo doy waar. Ma daal di gëm Yàlla, daal di ànd ak Sama ngor ànd ak Habib sama mag. Ak sama jabar Ndey Mbaw.
Ndey Mbaw.
Ni ko dimbali ma ngeen gëw gunge ma, parce que kii ma woo ci kondiru fan bi te xaw ma lu may doyee, na leen dem. Nu dem, mu ni ma ah, président Wade de moo la bëggoon recevoir. Nee na boo nangoo mu recevoir la, nga signé lii nga jël ko, dina la ci tegal oto, dina la ci tegal kër. Man ko may ma waxtaan ak président Macky, may ma waxtaan ak sama njaboot. Ma non, mais c'est pas grave, signé nga jël. Man ko non, may ma. Daal di dem waxtaan ak Abdou Aziz. Abdou Aziz ni ma
Man de bu doon man damay jël ba foqati baaraamu ki ma koy jox. Maletu xaalis signé rek.
Ma daal di Pape Cheikh ci noonu
Damay jël ba loqati baaraam yi. Foqati ay baaraam.
Noonu laa demee kër Macky Sall heure bii.
As gor.
Dara jëy yonent bi.
Wallaay.
Ni ko ah.
Loyal.
Fa la fekk Moustapha Cissé Lo, yàlla na wér.
Amin. Sama papa jooju nit ku baax ki.
Yàlla na gudd fan. Loo ndaam.
Alami ci Ndaam, nit ku baax la.
Nit ku gore. Nit ku baax.
Ii, Moustapha Cissé Lo.
Nit ku gëm Macky Sall.
Mën ba pare mën lu baax.
Nit ku mën lu baax.
Mën lu baax, mën a def Mën a dimbali doomu aadama.
Barke Xaadim Rasul. Am fit. Am ngor, am jom. Mi ni ma duudu. Man ko naa mi ni ma du yow rek lan woo. Woo nan ma. Woo Mbaye Ndiaye. Fa laa fekk Mor Ngom ministre. Fa laa fekk protocole bi Papa Samba Diop. Papa Samba ni ma léegi laa ko lire ci internet. Président ni ma man de mënuma laa tere.
Wallaay du la tere.
Ndax tu as des besoins.
Wallaay wax na dëgg.
Waaye nag ah, xoola rek, ma ni ko dem ma. Man ko dematuma. Dama la doon laaj rek, mais xam naa ne ni nga waxee ak man bëggoo ma dem. Te ba bëgguma dara lu yàq sama diggante ak moom. Ma daal di toog 6 mois des ci. Keroog ba may ñibbi di dem, première dame moo ma may 200 000 yu ma fayee sama courant. Barke alxuraan.
Te ba léegi yaa ngi ànd ak moom.
Ba tey.
Mais malgré coow li, ñii ànd ak Macky Sall, ñii ànduñu ak Macky Sall, léegi réew mi ak ni mu demee, terewul yow ba tey yaa ngi ànd ak moom.
Ba keroog géej gi.
Noo koy dundee?
Non mais.
Parce que yenn saa yi nga gis ñu d'accord ci ànd bi nga ànd ak moom, yenn saa yi itam nga gis ñu ci d'accord.
Waaw, non.
Yow naka ngay dundee yooyu?
Sama famille ñu ci bari. Bu ma leen toppoon bàyyi naa Macky. Parce que non mais du Njaay Mbeng, yow amuloo lii, amuloo lii, am ma leen am naa lépp. Xam nga lu ma am mooy lan? Way nit avant muy nekk président. Yàlla dimbali la ci kattanam. Nga way ko mu nekk président de la République 3 ans 3 mois, nga génne kaset bi, kenn amul fi teg ko fenn. Keroog bi ma ko njëkkee jox waa seen kii Gilles Gion, dan maa woon ni ma kaay dindi ko ci rajo Bougane ba. Kaay jël sa kaset, sinon dañu tëj sunu boobu. Ñoom na nga watu kër Ismaïla Lo. Barke alxuraan.
Rawal.
Ca terrain ba.
Fa laa doon liggéeyee man.
Waaw kañ.
Ca Sacré Cœur gi.
Ca Sacré Cœur ba. Ni ma kaay jël sa cassette. Mais keroog ba mu déggee wiiw nii la ma gars yi doon def.
Wallaay.
Cet nag bu reyum seen.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm yàlla bu baax, di gërëm, di sant Serigne Touba.
Mais nommé woon na la fi dara conseiller xaw ma lan.
Nit ñi loolu la ñuy wax rek.
Dama ko dégg de.
Du Njaay dañ ko nemee.
Waaw, xaw ma lan.
Xaw ma lan au BSDA.
PCA, xaw ma lan.
PCA BSDA, déedéet, mosul nekk. Boobu Abdou Aziz Mbaye mi nelaw. Yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Moo fi ne daf ma defan conseil simple rek. Mais mosuñu ma, aw ma benn nomination.
Benn nomination.
Soxlu ma sax nomination.
D'accord.
Di lu di ànd ak moom rek. Waaye sax defatuma ko. Waaye nag bu ma gisee xale yi di ko way, dama leen wax dem leen, man way naa, way naa ba mu faloogul. Kan léegi way sax waratuma. Xam nga léegi lu ma war? Di ko accompagner rek. Fu mu dem, ma taal sama oto fekk ko fa. Bu dee avion la, parce que passeport diplomate la ma jox. Ma taal sama, ma jënd sama billet. Dem bu dee Amérique, bu dee France, bu dee Italie yëpp, ma jënd sama billet. Dem seetaan, wax ak moom. Bu fa way jaree, ma way ko fa, taalaat sama, jëlaat sama avion ñibbisi. Fu ma ko fekkee, wax dëgg yàlla, bu ma gisee day kontaan lool. Ah, du Njaay ñëw nga? Man ko ñëw naa président. Mu ni après nga dóor. Ma dóor, bu ma dóoree mu kontaan, nit ñi kontaan.
Farak moom yomb na wala yombul ci période yi surtout?
Waaw, man de yomb na ci man. Ndax man moom benn yoon lay tooy laax la.
Ciment nga.
Man moom dara dara mënuma ëlbati ba ma bàyyi président de la République.
Très bien.
Man je suis toujours avec lui. Li ma bëgg rek mooy mu fexe rek ba digganteem aussi ak Moustapha Cissé Lo nu gën ko rataxal. Ñi mu daan àndal tamit, am na ñoo xamee ni yàlla jël na leen. Ku ci mel ni Samu Ñing, ku ci mel ni Papa Lam. Ñoom ñëpp dañu waxoon ni président daf nu war a recevoir.
Papa Lam ndeysaan, mu Alaaji Cheikh Kanté.
Papa Lam Mu Alaaji Cheikh Kanté.
Mu ñàkk ñaan.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Wallaay, amiin.
Nit ku baax, nit ku bëgg président.
Amiin, amiin.
Mbébét na ko nag pour président recevoir ñu, parce que dañu am benn association. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom.
Ba Yàlla def tey mu nekk ci nguur gi. Bu ñu sañoon añoon doog moom, reeroon doog moom, waxtaan ak moom, wax ko suñu xalaat tamit. Ndax nag ci la ñu bokk nag. Waaw, te nag forcé wuñu pour bokk, Yàlla moo nu boole.
Déedéet, ci ngeen bokk sax.
Waaw, kan nag bu ñu Yàlla dimbalee, bëgg naa daal moom ci kattanam, moom président, balaa anniversaire bi bëgg naa ko gis.
Incha Allah.
Bëgg naa ko gis toog ak moom. Bëgg naa gis première dame toog ak moom, wax ko ci sama xalaat ci réew mi. Ndax loolu laa ko daan defal. Waaw, am na ci benn kilifa gu mag gu mas a bëgg a bàyyi. Ba ma ñëwee di waxtaan ak moom, ko président da nga naxanteeg moom mu bañ a dem. Kilifa googu dafa bàyyi, yàggul président Ablaye Wade jox ko kuddu. Yàggul tuuti mu def ko ministre. Man ah président tey nga waxtaan ak moom. Président nag, xam nga Macky Sall dafay nit koo xam ne kenn du ko pourcentage. Moom lu mu lu boo ko bëggee pourcentage rek mu bala. Mi ni ma duudu man ko naa mi ni ma bàyyi ko mu dem. Bu ma déggaan dara it damay ñëw ni ko président, man de am na lu ma dégg nangam ak nangam. Bu ma sañoon ñu waxtaan ci, min ma loolu amul benn problème. Te loolu gëj naa ne. Te bu ma sañoon tamit de temps en temps aussi muy ne. Bàyyiwul, bàyyiwu ma nag. Ndax lu mu am ñu ngi koy bokk ak man. Franchement parler. Di ko fàttali aussi tabaski gi. Ñi ma ci yaakaar doonu bari.
Dañu bëri kay, wallaahi.
Te man lu ma joxe, nit ñi dañ naan Macky Sall ma ko jox.
Dëgg la de.
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Mënuma lu dul aussi samay famille xam sama relation ak moom, xam sama relation ak njabootam. Nu am ci man yaakaar, chaque année dinaa joxe lu ëpp 50 xar.
Wallaay wallaay.
Te loolu yëpp Loolu yëpp ak cant la rek.
Te Doudou Ndiaye nit ku baax nga. Nit ku baax ku oyof nga, nit ku baax ku oyof nga. Moo tax ma may woo sénégalais yëpp ci événement bile nga xamante ne Théâtre national Daniel Sorano nga koy amal. Defe naa balaa ñuy àgg ci dernière partie bi, donc le 16 juillet à partir de 21h, numéro de téléphone yaa ngi noonu pour képp koo xam ne bëgg nga ko fekkee wala bëgg nga réserver. Bu ko defee ñu àndandoo dund spectacle tradi moderne bu neex. Fàttali ko waat Voilà, na kilifa yeeg ñëpp jóg.
surtout ministres yi. Nañ ci jàpp. Parce que bu ma nee première dame, pour man ñoom ñëpp laa tudd. Mais num Ndeye Sali rek moo ma ci recevoir.
Sali Diop dafa baax.
Ak Samba Si. Donc ñi ci des ñëpp, ñu ci bari peut-être recevoir gun ma, peut-être gisagun ma. Billets yi aussi pare na. Lépp pare na. Tubaab fakkaala, macha Allah. Te première dame boo ko tuddee, tudd ko ñëpp. Ndax mooy ndey ji seex. Mooy ndeyu ndey yi. Nañ ci jàpp. Te xam ni bés bi may dara jàll première dame. Ñoom ñëpp laa ko tuddee. Te gis nga publicité bi, bàyyiwuma ci kenn.
Publicité bi sax dinañ ko seetaan léegi nii. Balaa ñuy àggali waxtaan bi itam, dama bëggoon ñu profité ci rek xool itam leneen loo xamante ni soxal na téléspectateurs yi ak internautes yi. Votre journal du web, Mamadou Ndiaye laa ci bëggoon àndal ak Merry Bey Diouf. Ils sont prêts. Diouf, waa koñ bi kaay leen xool, pare nga pour ànd ak Mamadou Ndiaye ci li xew biir internet. Laataa ñuy dem ci dernière partie bi, Doudou Ndiaye Mbengue mi ñu invité tey pour waxtaanee événement bi li nga xamante ni moo ngi koy préparé. Donc li xew biir internet la ñuy bàyyi léegi mu jàll, ñu doog a dem.
Gis Yàlla moo koy def ci jaam, wante ni bañ ci jikko lay ne yaayu Xaadim Mbeng, yaayu ma doon yaay, yaayu ndey.
Amin. Mu ngoog, Doudou Ndiaye Mbeng la ñu doon déglu, caato caat. On va enchaîner ak dernière partie bi. Merci Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf. On vous retrouve donc demain incha Allah. Donc Doudou, ñu ngi doon waxtaan sànq ci événement bi nga xamante ni yaa ngi koy préparé, di guddi gu mag goo xamante ni ca Théâtre national Daniel Sorano la ñu koy amale. Ban message ngay jox sénégalais yi ak sunu xarit ci nga xamante ni ñoo bëgg a fekkee événement boobu, incha Allah?
Waaw Pape, xanaa di wax rek ñu koy pare bari na, ndax tubaab fakkaala, macha Allah, am na ci ñu bari ñoo xamee ni ay soppe première dame lañu. Ñu ci bari woo nan ma. Am na ci ñoo xamee ni nag boo leen wooye doo leen jot. Ñu ci bari dañuy tëj seen téléphone. Ay kilifa yu bari yoo xamee ni dëgg Yàlla.
Yaa ngi jéem pour jot leen.
Maa ngi jéem pour jot leen, mënu ma fexe ba jot leen. Am na ci ku ci mel ni Samba si. Wax dëgg Yàlla, démb rek moom ma wool boppam téléphone ba ci biir bureau am, jàppale ma lool ci bésu première dame bi. Waaw, mais nag xam nga Pape, bés dafa metti. Te ku ne xam na ni événement, surtout fi mu tombee, du lu tuuti. Ndax Li ciy laxasu dafa bari. Salle de répétition. Musiciens yi seen avance.
Ay musiciens, studio.
Waaw, studio.
Répétition.
Répétition. Toog yi ngay toog di andi artistes yi. Donc ça fait presque depuis une semaine ba tey maa ngi répété. Te calculer musicien buy dem di ko jox 10 000 francs transport. Bokkul ak sa savarma, sa reer. Bokkul ak añ bi nga xam ne moom lañ togg di ko añ ji. Parce que maa ngi répété yëngu leen. Donc am na ci yu bëri yoo xam ne ni, Pape, ñu ci bëri waruñu sax xaar président di ma jox wala première dame.
Ah, mooy li ma la wax, ànd ak président dafa yomb.
Waaw, ñu ci bëri waruñu sax xaar loolu. Mais am na
Parce que ñëpp jàpp nañu jeexuloo dara ndax xaritu Macky Sall nga.
Mais c'est ça. Mais nag xam nga aussi ànd ak njiitu réew boo gisee mu metti, dañuy defe ni jeexlu dara. Waaye nag sant Yàlla. Sant Yàlla parce que aussi dama defe ni ñoom ñi nga xam ne ñoom la président Macky Sall jox ay ndombal tànk. Mais joxu leen ko pour ñoom rek, dañ ko jox pour lu jàppale nu. Yéen nañu ubbi seen téléphone yi. Man lu ci waay xewle muy meeting, boo ma ko waxee damay ñëw. Des fois sax ma ñëw woy ba pare doo ma jox dara, ma taal sama oto ñibbi. Dëkk ak dëkk nag. Lii di ay ministre, yii di ay DG. Damay toog a toog a toog ba mu yàgg. Nu soog a jël seen téléphone boo eh Doudou mën naa ni ah waaye baal nu de, mais boole woon naa la ak sama chef de cabinet. Te lu dina yàgg fekk na xëy na sax maman boobu may dem laa ko gënoon a soxla. Waaye dama bëgg wax rek ci nii bés bi daal maa ngi ko sargal première dame. Bu ma tuddee première dame, ñoom ñëpp laa tudd. Te maa ngi ciy wax président de la République aussi, moom it mu jàppale ma ci. Na ma ci jàppale ci bés bi. Ndax man aw ma benn ndombal tànk, soxla ma benn ndombal tànk, lii rek laa am. At ba at laa koy def. Donc mais nan ma ci jàppale. Te xam ne aussi buñ ma ci jàppale tamit seen bopp lan jàppale.
Fi ñëpp la en tout cas.
Antoine Diome mii woo naa ko ci ba sonn. Maa ngi ko ci woo, woo naa ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk. Ñu leen bés bi bésu première dame mooy seen bés. Waaw, man nag du Njaay Mbeng mënuma lu dul war a def sama anniversaire.
Yëgle rek nga mën.
Ni dara jàll naa ko première dame. Donc li ci des nag, ah, mi ngi seen loxo ñoom. Waaw, mi ngi seen loxo. L'essentiel que billet yi pare na. Lépp pare na, ñi ko bëgg tamit, ñi bëgg billet yi jox nañ fi ñu koy jaayee. Mais li ci gën a gaaw tamit, bu ñu ñëwee HLM 5, sama kër yaay.
Foofu itam dañ fay Moo tax ma bëggoon ñu teg bande bi, publicité bi, doog dellu si tàggatoo.
Foofu tamit dañ fay jaay ay
Ayca Pape Samba.
Olof Njaay dafa léebu na lu yëngu lu ne li ko yëngal kopp doole. Réew mi dana yëngoo boor bu nekk. Première dame du Sénégal la ñuy sargal, mère de la nation, muy madame Marième Faye Sall, borom servir le Sénégal. Ku koy sargal ñu ne Doudou Ndiaye Mbengue et le Rijal Group, muy am ce samedi 16 juillet à partir de 21h ci Sorano, sous le haut patronage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Marraine d'honneur madame Aminata Mbengue Ndiaye, présidente HCCT. Parrain d'honneur Mahmoud Saleh, ministre et directeur de cabinet du président de la République. Cheikh Kanté, ministre d'État. Madame le Premier ministre Aminata Touré, Premier ministre Boun Abdallah Dionne, ministre Amadou Ba, Sidiki Kaba, ministre des Forces armées, Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances et du Budget, Malick Sall, garde des Sceaux et ministre de la Justice, Madame le ministre Aïssata Tall Sall, Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre Mansour Faye, Amadou Hott, ministre de l'Économie, Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique, Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, Alioune Sarr, ministre du Tourisme, Omar Gueye, ministre des Collectivités territoriales, Mamadou Talla, ministre de l'Économie nationale. Guddi gaa ngi noonu, guddi sargal madame Marième Faye Sall, muy am ce samedi 16 juillet ci Sorano à partir de 21h, ànd cak Doudou Ndiaye Mbengue et le Rijal Group. Entrée bi nag 10 000 francs rek la, teel leen def seen réservation ci 77 412 07 06 wala boog ci 78 377 43 43. Guddi sargal madame Marième Faye Sall, première dame, ndaw lu nar a faj.
Mu ngoog, donc guddi gàngoog ñu ngi ci woo Sénégal yëpp. Doudou, ban message ngay jox téléspectateurs yi laataa ñuy tàggatoo?
Waaw, xanaa di leen wax rek ni leen maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo géwél ñi, sama mbokku géwél yi. Di woo sama mbokku artistes yëpp. Di ci jiital nag suma mag, suma xarit Youssou Ndour. Man moom ku may jàpp nag ma jàpp ci loolu. Ku may bàyyi nag ma bàyyi ci loolu. Moom rek laay am anniversaire. Mu déplacé wu ñëw sama anniversaire, wayandoog man, jàppale ma, dimbali ma. Muy suma mag, nu bokk benn askan. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Boo gisee it lu ma def jiital ko ci ba may nekk xale ba tey maag moom. Muy sama mag, nekk suma xarit. Guddi gi maa ngi ko ciy waat bu baax, ñëw naa ba yóbbu naa ko lettre am. Pour.
Pour xam naa ne Mara dina ko fàttali.
Incha Allah.
Le 16 daal, Pape Cheikh, maa ngi woo ñëpp.
Incha Allah.
Di leen wax billet yi génn na.
Billet yaa ngi nii déjà disponible.
Waaw. Billet yi génn na. Donc vraiment maa ngi ciy woo ñëpp. Gudd première dame la. Première dame mooy Ndeye ji Cheikh. Moom laa ko tuddee. Moom laa ciy sargal. Kan ñëpp laa sargal.
Macha Allah.
Di woo président Macky Sall. Di ko woo na ma ko doon woowee. Na ñëwaat toogaat bii paa.
Incha Allah.
Ndax nag ni ngi dem ci élection te damaa bëgg la ma leen defaloon ma defalaat leen ko, ndax du jëlaat ndam.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Mu ngoog, jërëjëf Doudou Ndiaye Mbengue. Kon rendez-vous ci soirée anniversaire bi, Théâtre national Daniel Sorano, le 16 ci la ñu koy amal. Comme d'habitude, ku fi xewle dinañ la accompagner, puisque Télévision Futurs Médias, mission au service public la ñu am comme télévision nationale. Voilà, donc du coup on est là pour tout le monde. Man nag dinaa dellu si waat suba 11h45. Guddi gi itam suba jeudi ci laa leen di proposer soirée spéciale mode tabaski. Voilà, mode tabaski nag booba tey yéen a ngi laajte kañ la modèle yu bees yeeg képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu mode, moo xam ñi defar musóor, ñi jaay dàll, ñi jaay yére, tailleurs yi, stylistes yi ak créateurs yi. Donc suba soirée spéciale musique ak mode ngeen di am en deuxième partie de soirée vers 21h30, en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Merci à toute l'équipe de production. Bu leen fàtte ni dañuy continuer di leen jox seeni enveloppe bu ndimbalu tabaski wala ay xaru tabaski, lépp rek ci Teranga Sénégal. Su ma noppee léegi nii, Evatra mooy ñëw accompagner leen. Evatra bu noppee, ngoon gi itam seetu Sénégal di ngeen ko mën a seetaan en direct, ngeen mën a am ci teranga yi. Voilà, donc Evatra, sa jigéen, sa xarit. Merci, bon appétit et à demain inchallah.